Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ñu dellusiwaat ak yéen ci jotaay ñi amal ci bis bu nu mel, muy conseil aux femmes, ay ndénkaani lislaam yu jëm ci jigéenu jullit. Tey xadis bi ñu tànnoon nag mu nekk xadis bu raglu boo xamante ni góor ñi war nañ ko bàyyi xel, ni ki noonu tamit jigéen ñi, ndax yonent bi ñaari catégorie yëpp la tudd ni sinfaani min ahli naar. Ñaari catégorie ñi ngi nii yoo xamante ni yonent bi daf leen a tëkku ni ci waa safar lañ bokk, wal iyaadu billah. Biñ ci amal solo tey nag te concerné jigéen ñi mooy wax ji mu wax ni nisaun kaasiyaatun aariyaat mailaatun mumilaat ruusihinna ka asnimatil buxt, allahu mustaan. Yonent mu ni laa yadxulna aljannata wala yajidna riixaha wa inna riixaha la tuujadu min masirati kada wa kada. Laa ilaha illa allah. Xadis bu yéeme, mbokk yi, doy na sëkk rek. Yonent bi ni ñii nga xamante ne ñooy def lu ni mel, tëkku leen ni duñ dugg àjjana. Nee na xetu àjjana sax duñ ko xencu, ñoom jigéen ñi mel nii. Kon lu danger la. Maam ñi nga xamante ne ñoom ñooy sol seen yére ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy sol seen yére ba pare rafle. Maam tey ñaata nit ñooy solu? Yonent bu ne nisaun kaasiyaat aariyaat, dañuy solu ba pare rafle. Rafle bu ñu ko waxee du caageen nga ñàkk solo, mais da ngaa solo ba pare rafle, mooy yére ya nga xamante ne moom la Yàlla wërsëgal nga sol ko, defoo ko comme ni nga ko war a defee. Moo tax photo bii ñu la dugalal mu nekk lu am solo, ndax dafa indi condition yi nga xamante ni ci la ñuy considérer ni lii de mooy muuraay jullit. Moo tax lu jar a bàyyi xel la, ndax tey toll nañ jamono joo xamante ni ñu bari jigéen ñi ndeysaan dañu sàggan, bëgg nañ lu baax waaye dañu xaw a sàggan, ak tamit àdduna xaw na leen a jàpp ci benn côté ba ñuy sàgganee lu baree bare bare. Doonte sax bëgg nañ, mën nañ bëgg lu baax, waaye dañuy xaw a sàggan. Moo tax yu mel nii di jar di fàttali saa su nekk, bu ko defee delloo si waat li nga xamante ni mooy mbokku jigéen ñi jullit ñi, ñu gën a tënku ci li nga xamante ni mooy lislaam jàngale. Ndax comme niñ ko waxee woon, jigéen dafa nekk élément bu am solo lool ci société. Bu baaxee rek société bi day baax. Al ummu madrasa jiitu woon na, jigéen école la. Bu baaxee rek maam day produire loo xamante ni société bu baax la. Moo tax loolu yonent bi moo ci njëkk addu, mu ni addunya mataa wa xayru mataiha al maratu saliha. Adduna bi lépp poñet la, poñet bi ci gën nag mooy jigéen gu baax. Kon jigéen gu baax kenn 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 amul njëgam, kenn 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 amul li nga xamante ni mooy valeur am. Kon moo taxoon yonent bi asam ni istawsu bi nisaai xayran. Kon nag élément la boo xamante ni bu am importance la ci société. Kon kooku wax dëgg Yàlla maa ngi leen di dénk ci ñoom ngeen def lu baax jëmale ci ñoom. Moo tax jigéen dañ koy yërëm, di ko tette, di ko wax dëgg Yàlla orienté saa su nekk, ndax ci nature bi ko borom subhanahu wa taala bind, ndax daf ko bind ci dila, mooy faar, te faar comme ni ngeen ko xamee dafa dëng. Moo tax yonent mu ni boo ko bëggee jubbanti wax dëgg day dem, boo ko bàyyee noonu day des di dëng. Kon nag istawsu bi nisaay xayran, yonent mi ñuy dénk lu baax ñu jëmale ko jigéen ñi. Kon ku mel noonu ku jara wax dëgg Yàlla soññ la, encadré ko, di ko tette ci teg ci li nga xamante ni mooy yoon bu baax. Kon moo tax yonent bi islam tamit ci noonu ci la ñëwee indi ay mbir yoo xamante ni ay tëkku la jëmale ci moom ngir mu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon bokk na ci lépp solo ci jigéen, ginnaaw ba mu wéetalee borom bi subhanahu wa taala, mu nangul Yàlla. Nangul boobu nag bokk na ci mooy mu muur li nga xamante ni mooy ay cëram, ndax mooy bépp yoon boo xamante ni rek bu fekkee ni defu ko ni mu ko war a defee, amaana mu nekk sabab cause boo xamante ni wax dëgg Yàlla société bi dina yàqu. Looloo tax li nga xamante ni mooy Yàlla li mu wax ci bi wax ci jigéen surtout nuur ak góor yëpp, nañu damm seeni bët, ni nag bu ñu feeñal seeni taar lu dul ci li nga xamante ni mooy la ci war a feeñ. Te la ci war a feeñ, comme ni ko borom xam leer le, mooy yére yi nga xamante ni yu mënta ñàkk la yi muy sol. Waaye nag bu ko solee na fexe nag ba sàmmonte condition yi nga xamante ni l'islam daf ko teg. Loolu tax l'islam boo xoolee ci wàllu muuraay ay étape la, ndax Yàlla bi mu ne wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihin, dañoo toog ba ci yàgg beneen aaya wàccaat, yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin yudnina alayhinna min jalabibihin. Kon borom bi moo gën a xam li nga xamante ne mooy li gën a mat, moo gën a xam li nga xamante ne moo gën a mën a nekk sutura ci jigéen. Moo tax aaya ba bu mu wàccee, wax dëgg Yàlla kenn ku nekk waroon na ci bàyyi xel, ndax Yàlla mu ko jeexalee dalika adna, dalika adna an yurafna fala yuzayn. Nee na jigéen ñi nañuy muur li nga xamante ni mooy seeni yaram, jël li nga xamante ni muuraay bu mat sëkk teg ko ci seeni yaram. Góoru jàmbur warta gis li nga xamante ni mooy seeni taar, ndax de loolu mooy li gën a jige pour ñu xam ni ñii ay jigéenu jullit lañ. Bu ko defee kenn du leen lor.
Te loolu, mbokk yi, lu ci bàyyi xel la. Bu ko defee kenn du leen lor. Kon nekkete ñàkk muuru wala ñàkk muuru ni ko sharia l'islam santaane, kon sabab la pour ñu lor la. Lor yooyu mën na nekk ci ay wax, mën na nekk ci ay jëf, mën na nekk ci leen ak leen. Ndax tey ki nga xamante ni muuru woo ni ko l'islam jàngale, wala muuru woo sax aslan, kooku boobaa amaana ñu daal lay considérer leneen, ñu considérer leen wuuteeg tey bu fekkoon da ngaa muuru, am na respecté boo xam dañ la koy jox. Te respecté boobu, li tax ñu jox la ko mooy Yàlla subhanahu wa taala moo la ko defal, ndax da nga koo nangul, mu def ci xolu nit ñi ñu respecté la. Moo tax déggal Yàlla dong mooy li nga xamante ni mooy li am solo, mooy li nga xamante ni jullit bi, moo xam góor la wala jigéen, war na cee tënku. Bu ko defee kon borom bi subhanahu wa taala wax ji mu wax ni yudniina alayhinna min jalabibihin, foofu lu jar a taxaw la, mooy nañuy muur li nga xamante ni mooy seeni yaram. Fii nag borom bi subhanahu wa taala baatu jalaabib la utilisé. Jalaabib buñ ko waxee pluriel la, singulier mooy jilbaab, mooy benn. Mooy kon saxaaba yi, saxaabiyaat yu jigéen nañ ko doon pratiquer, mooy jël loo xamante ni ab muuraay la bu rëy, teg ko ci seen kaw bopp bi, mu wàcc ba ci suuf. Kon lii mooy li ci am solo. Li tax ñu wax loolu mooy l'islam ñëwul ni la far force da ngay def jilbaab ci façon bi, déedéet. Waaye nag amaana tey jilbaab yi ñuy ñëw, comme ni ko borom xam wax leerale, amaana moo gën a nekk loo xamante ni moo ëpp sutura, ndax day nekk loo xamante ni lu yaatu la, ba pare nekk ñu def ko ci façon boo xamante ni bu mucc ayib la. Waaye nag néewuñu far force nga def li nga xamante ni mooy façon jilbaab bi wala modd bi ni ñu ko ñëwee, déedéet. Wala par exemple modd yi ñëw Sénégal wala yi ñëw beneen réew, déedéet. L'islam ñëwul ci addu ci yooyu. Mais li ko amal solo mooy jigéen gi respecté li nga xamante mooy conditions yi nga xamante ne ci lañ naan kii nii def na li nga xamante mooy muurug l'islam, mooy alxijaabu shar'i. Alxijaabu shar'i dafa am, mooy muur boo xamante mooy muurug l'islam, bokkut ak muur boo xamante ne par exemple tey ñu bëri jigéen dañ ci xaw a sàggan, mooy affaire mode lañ ko def, affaire mode. Waaw, xool kii par exemple benn chanteuse wala affaire yu mel noonu mi ngi muur, nga xool lu muy muuroo la chacun. Loolu boo ko defee génn, yow daanaka yaa ngi gën a indi li nga xamante ne mooy fitna, parce que loolu lu attirant la. Le fait que nit ñi gis benn jigéen boo xam te muuruwul ak ki nga xam dafa muuru pare muurul ni mu war a muuree, kon kooku sax la ñuy gën a bàyyi xel, ndax dañuy xam ne kii lim def am na ci cosaan boo xam ne l'islam moo ko jàngale, mais def ko ni mu ko defee woon. Bu ko defee loolu day nekk li nga xamante mooy fitna. Te tey ñu baari jigéen ñi dañu xaw a sàggan ci loolu, wax dëgg Yàlla. Bu ko defee kon war nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Kon li nga xamante ni mooy conditions yi selon li nga xamante ni moom lañ dugal ci page bi, mooy li ci njëkk mu nekk loo xamante ni lu yaatu la, saatiran li jamii al badan. Kon condition bi njëkk ci muuru mooy mu nekk loo xamante ni day muur mbooleem yaram bi, mbooleem yaram bi. Lu mu gën a muuru rek, gën a fatt rek, mu nekk li nga xamante mooy li gën, parce que buntu jigéen, nañ fàtte, nañ bàyyi xel bu baax a baax, buntu la boo xamante ni buntu fitna la, jigéen fitna la. Yonent bi alayhi salaam moom moo ni maa taraktu fitna adar baadi adar ala rijal min an-nisa, bàyyiwuma sama ginnaaw man yonent bi alayhi salaam, yonent bi mooy wax de alayhi salaatu wasalaam, bi abi wa ummi, bàyyiwuma sama ginnaaw fitna boo xamante moo gën a garaaw, moo mu dàq mën a lore góor ñi ci lu dul fitna li nga xamante mooy jigéen. Kon loolu fitna la, yonent bi moo ko wax, te yonent bi lépp lu wax dëgg la, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon bu nee bàyyiwuma sama ginnaaw fitna bu gën a garaaw ci góor ñi dul fitna jigéen, loolu kon lu jar a bàyyi xel la. Te tey boo xoolee même occidentaux yi bi ñu nee ba xam loolu, te jigéen lañuy utiliser, même dafa bokk seen méthode, seen stratégie bu ñuy ubbi ay place, bu ñuy jaay, bu ñuy yónni, bu ñuy def ñëpp, jigéen lañuy utiliser, parce que xam nañ ni fitna la. Te Yàlla ci nature bu mu ko bind, ci nature bu mu bindee jigéen, góor ñi dañuy jeng jëm ci ñoom. Kon kooku bu fekkee nag melul na mu war a mel, mais day provoqué wala mu nekk koo xam day def loo xam day attiré nit ñi, kon boobaa la chaque ni moom mi ngi woote jëmale ci fitna, te loolu borom bi subhanahu wa taala daf ko tere. Moo tax yonente bi alayhi salaam waxoon ni ittaqu dunya wattaqu nisa, na ngeen ragal jigéen, jigéen des koy ragal, naam, parce que fitna la, fitna la. Kon li ci njëkk mooy charte bi ci njëkk mooy na muur li nga xamante ne mooy mbooleem yaramam, naam. Kon dafa war a matale li nga xamante ne mooy yaram bépp, lu mu gën a fatt nag mu daal di gën a baax. Charte bi nga xam moo ci topp mooy selon ni mu ñëwee ci page bi, mu bañ a nekk yére boo xam doy maanaam day nuru nuru ay nit ñoo xamante ne ñu ŋàññi lañ, moo xam yéefar yi lañ, moo xam waa bidaa lañ, moo xam ay ñu mënti doon. Kon bu mu ci def li nga xamante mooy tashabbuh, parce que yonent bi ni man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum, ku nuru nuru ay nit ak ñoom yeneen. Kon condition bi njëkk mooy na yaram bépp mat, na yaram bépp mat, waaye bu mu ci nuru nuru li nga xamante ni mooy lan, mooy ay nit ak ñu mënti doon. Beneen bi ci topp mooy na nekk loo xamante ni lu yaatu la, waasaan gayra dayiq, nekk lu yaatu, matale, mën na matale yaram bépp, waaye tamit nekk lu yaatu fekk dafa xat.
Loolu tamit lislaam daf koy bañ. Kon na nekk loo xamante ni lu yaa la, lu yaa loo xamante ni bu ko solee du feeñal wala muy marqué li nga xamante ni mooy ay cëram. Kon ñetti condition yu am solo lool la, na nekk lu mat sëkk, waaye tamit matale yaram bépp, waaye tamit bu mu nekk yëre yoo xamante ni nuru nurulu wala ay jigéen la yoo xamante ni ay jigéen julit, ay yéefar la ñuy doon wala ñeen ñuy doon, waaye tamit na nekk loo xamante ni lu yaala ba du melal li nga xamante ni mooy yaramam, melal li nga xamante ni mooy ay cëram. Ñu bëri na tey dañu sol ay yére pare, waaye da ngay mën a melal seen cër ñi nii lañ toll wala nee lañ toll. Loolu tamit nekkul li nga xamante ni mooy jubluwaay la ci jubluwaay lislaam, ba lislaam daf ko tere. Beneen bi ci topp mooy an laa yakuna muattaran. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Waroo solu di génn di parfum, loolu lislaam daf ko tere. Moo tax mën nga parfum sa biir kër na am, ama yére ngay génnee nag, loolu nga bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que lu garaaw ci ñëw ak tëkku. Yonent bi mu ne bépp jigéen boo xam dafa génn, ay mamraatin statarat, bépp jigéen bu parfum wu génn ngir ñu xam lan la xeeñ, ay góoru jàmbur xam li mu xeeñ, nee na kooku de fa hiya zaniya, njaalookat la, wal iyaadu billah. Lam nam ci njaalookat foofu nekkul njaaloo bi nga xamante ni en rapport sexuel, mais déedéet, mais njaaloo comme ni nga xamee bët day njaaloo, nopp day njaaloo, loxo day njaaloo. Kon nee na le fait que moom jigéen génn parfum ngir ñu xam la mu xeeñ, nee na kooku de dafa mel ni day xëcc ci nit ñi jëmale ci moom ci boppam ngir njaaloo, parce que xet ga nga xamante ne lay xeeñ, buñ ko xeeñcoo dinañ wax ci moom, te duñu yem foofu rek, amaana ñu yegg ci leen ak leen ak leen ba yeneen relation mën na ci am, amaana loo xamante ni mu nekk lu doy waar, lu catastrophe la. Kon bokkul tamit ci condition yi mooy warta nekk loo xamante ni lu ñu parfum la. Bokkul tamit ci li nga xamante ni mooy condition yi, warta nekk loo xamante ni lu yaraax la. Lu yaraax mooy boo xamante loo xamante ni boo ko xoolee gis li nekk ci biir. Tey ñu bëri dañuy muuru, wax dëgg Yàlla, waaye boo xoolee da ngay xam lañ jiital. Kon donte sax kenn digalu la nga xool ko, mais li ñu bëgg wax foofu, l'islam waxul ni góor da koy xool ngir xam la mu jiital, mais dañuy sol loo xamante ni ku ci te bëtam tege dina gis la nekk ci biir. Am na tey sax ñu bëri ñoo xam ci jigéen dañ koy def li nga xamante mooy genre mode ak yu ni mel. Kon jigéen waroo solu ñu xam la nga xamante ni mooy la nekk sa biir. Lii nag lépp boo gisee l'islam di ko wax pour rek ñoŋal li nga xamante mooy société bi. Am maa nag sa biir kër lu la neex nga def sa biir kër, boo nekkee sa biir kër, rawatina nga nekkee sa borom kër, lu la neex nga sol foofu. La cay cosaan mooy lu dagan la, la cay cosaan mooy lu dagan la. Kon l'islam lii bu koy wax mooy ci biti moom moo tax ñuy wax. Charte ba nga xamante ne moo ci topp tamit warta nekk loo xamante ni taar la, warta nekk loo xamante ni taar la. Moo tax sax yenn borom xam-xam yi daal di tere bépp yére boo xam dafa am ay genre daminé wala ay genre li nga xamante ni yeneen yu ñu ci def yoo xamante ni tey ku ko xool rek da koy xoolaat, ku ko xool da koy xoolaat, mais na nekk loo xamante ni lu unique la. Bu ko defee nga xamante ni noonu nga war a solo. Am maa nag boo dee ba sa biir kër wala ñoo xamante ni par exemple ñu la dagan lañ, bu boobaa l'islam am na yoo xamante ni may na la ko, am na yoo xamante ni may na la ko. Naam, charte ba nga xamante ni moo ci topp mooy warta nekk tamit loo xamante ni pour suhra la, naam, pour puukarewu wala pour bëgg a siiw. Yëpp kon dafa nekk yoo xamante ni tey yu am la, yoo xamante ni jigéen ñu bari duñ ci bàyyi xel. Kon yii mooy condition yi nga xamante ni selon boo dajalee Alxuraan sunna daanaka du ci génn ci jigéen ni nga xamante noonu la war a muuroo. Tey nag mbokku jigéen ñu bari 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 dañ ci xaw a sàggan. Kon l'islam li ci njëkk mooy ñëwul ni la kon muuraay nii la war a mel ci façon bi nga ko defee ci mode bi, déet, mais dafa teg ay conditions, ay critères yoo xamante ni nit ki moom moo ci war a tënku. Bu ko defee loolu dañ koy tuddee li nga xamante ni mooy muuru. Kon na muur mbooleem yaram bi, waaye bu mu nekk tamit loo xamante ni dafa nekk yëre yéefari wala nuru nuru yëre yéefari. Na nekk tamit loo xamante ni lu yàlla, bu mu nekk lu xat ba ko ba melal ay cëram, waaye bu mu nekk tamit loo xamante ni parfum dañ ko parfumé, waaye bu mu nekk tamit loo xamante ni lu yaraax la, bu mu nekk tamit loo xamante ni lu taar taar la, waaye bu nekk tamit loo xamante ni yëre ngir bëgg a siiw la wala yu mel noonu. Kon lii mooy tey li nga xam ne indi woon nañ ko ngir baaxee ko mbokk yi. Kon jigéen nañu góorgóorlu baax a baax, sàmm seeni cër, xam ni loolu mooy li nga xamante ni mooy seen sakk, loolu mooy li nga xamante mooy seen teranga, ndax ci la leen Yàlla subhanahu wa taala dafa leen barke, Yàlla subhanahu wa taala ci leen di bëggee, ci leen Yàlla subhanahu wa taala di protéger ba kenn du leen mën a lor. Dalik adna yu'raf fala yuzayn wa kana Allah ghafur rahiman. Borom bi nag lépp loo xam nit ki daan na ko def te nag sudul noonu la, Yàlla bu na ko jéggal bu fekkee tuub na dellu ci borom bi subhanahu wa taala. La ca des nag ci dundam mu jéem a fexe yéwénal li nga xamante ne mooy doxalinam. Kon loolu lañ indi woon tey, di leen jox jotaay beneen ba beneen jotaay incha Allah. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.